Hi guys, yaa xayti Moulana Serita Paradis Masai Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, yow doom, yaa génnee sa ndey kër ga. Ah, lii de histoire dina ko bind, mi ngi doog a am Sénégal. Jigéen ju génnee yaayam këram ndax góor. Yow moom góor a la jaral lii moom. Yow moom nee naa la sëy ba doo ca am njaboot gu barkeel. Neel benn sëy ba du barkeel. Bu dee ku góor kee tax nga def ko, wala lal baak tax nga def ko, wala yow daal sa mbëggee la la yebee daal, maanaam tax nga génnee sa ndey ca kër ga. Yow jàppal na yow sëy ba doo ca am doom yu barkeel. Bu dee sa jëkkër da laa liggéey, da ngaa xoole. Xam nga góor ñi dañuy liggéeyaate. Bu dee nag dangaa toog di xoole ba góor yow liggéey la, nga génnee sa ndey ci kër ga, ñépp wër ko, àddina bi wër ko, ñépp di ko ñaanal njekk, nga ne yow fi nga jàpp doo ko bàyyi, toog ca sa kaw étage yaag sa jëkkër ngeen di naan seen café. Ah, yow mii li nga def histoire dina ko bind de. Maa ngi koy doog a gis ci histoire du Sénégal. Yow nit ñaa ngi xataraayu di xëccu ngir jëndal seen ndey yi kër, dugal leen ci, sàkku seen ñaan ak seen barke. Yow nga génnee sa ndey ca kër ga, àddina yëpp di ko waxtaane, àddina bi yëpp di ko waxtaane. Nga yaakaar na yow li nga def di nga ci am ndam. E doo ci am ndam de yow. E booy, doo ci am ndam yow. Bu yóbboo nag, xaw ma lii moom, xaw ma saytaane la ruux, wala yow sa jëkkër a naan sa xel, wala fi mu lay téye ci guddi ga moo neex ba yow nga jël kër ga ne yow da nga koo def ci sa turu jëkkër, jox ko kër ga. Ah, waa Sénégal am nañu seen xel dem de. Waa góor tollu na fii, góor ñi jaral nañ leen lii. Ah, man de bu njëkk ba dama gisoon ne góor lañ doon nax muy jëndalaate ay kër. Waaye yow jigéen nga génnee sa ndey, génnee say rak, génnee ñi nga bokkal. Ah, ndax lan? Génnee sa yaay ci biti ak ay bagaasam, ñëpp di ko waxtaane, nga yaakaar ne yow lii dina la jig. E yow lii bu la jigee ngay mbëra. Nit ñi dañuy xataraayu di jëndal seen ndey yi kër, di leen ci dugal, di leen yóbbu Màkka, di leen jëndal ay pariiru or ak di sàkku seen ngërëm. Yow nga génnee sa ndey ca kër ga. Yaay nag du moroom, yaay gàllaaj la. Yow ne jàppal ne gàllaaj gi la waroon a aar ci àddina, moom nga daal di génnee ca biti, tàngal xolam ba àddina yëpp di ci wax. Jàppal ne fii bu la lii bu la jigee, ma xam ne yow mbër nga te dinga ko gis nag. Boo ko gisul, sa njaboot dinañ ko gis. Yow jàppal ne sa njaboot dinañ la jooyloo bëccëgu ndara kam, àddina di ko gis. Ndax man kat li ma xamoon mooy teral sa ndey, boo amee xaalis jox ko, boo amee paasu Màkka jox ko, waaye boo amee kër nga daal di koy jëndal ko, dugal ko ci. Waaye yow ñu ne yow loo def, sa ndey nga génnee, ànd ak sa jëkkër ngeen def coalition bëggante, génnee sa ndey ca kër ga, dëkkandoo yaak ñépp ñëw yiir ko, muy jooy ronkoñ yi. Bu la jigee yow, ma xam ne mbor nga, yow gaynde nga. Kon yow lii bu la jigee rek, ma xam ne yow wax dëgg fa Yàlla, ah, Yàlla li mu defoon kon da koo dindi. Ah, waaye yow xale bi soxor nga, iñaan iñañati bon nga, yaa bëgg góor kay. Waaye yow góor a la jaral lii ci àddina. Góor ñi nga xam ne dañuy wore wuru jag njuuj njaaj ñoo ko dàq. Bu ñuy sëy ak yow, ñu ngay génn ak beneen xale ca koñ ba. Bugguñu kenn, seen bopp lañ bëgg, seen nafsu bakken. Yow daal, yow nga ne yow dangaa génnee sa ndey kër ga, ndax lan? Fi la sa jëkkër di téye noonu muy neex, bànneexu àddina, neex neexu lal moo la jàpp. Yow nga génnee sa ndey kër ga, àddina yëpp ñëw di ko. Man nag kama sa gën a jàpp kii nag, ndeysaan, meer ba nga xam ne daa feebar, jug naan mu sóor leen ma, mu sóor leen ma, ba ñëpp di ko challenge. Waaye xale bi yaa bon. Sa petite sœur bi génn na wax a wax a wax a wax bay ba kii. Waa lii góor jar na ko tamit, wala yow da nga ko teyul bokk? Non, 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 lii munoo ko tey. Kon lii xëy na da nga ko teyul. En tout cas lii histoire dina ko bind, dina bokk ci histoire Sénégal. Nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan Fàllu mi nga xamante ne tanta ja da koo tëjoon. Gis nga yenn saay nga tëj nit ba jàpp ne yow wërsëgam sax danga ko tëjaale, waaye yaa ngi yàq, yaa ngi nax sa bopp, da nga ko defaral. Te gis nga Yàlla buy defar day mel ni kuy yàq. Gis nga Yàlla bu nammee teral jaamam ci àddina, da koy toroxal ba pare doog koo teral ba mu tedd. Ñuy remercier nag sëñ Abdou Karim Mbacke, borom Makaalimal Axlaa.
Ci xaalis bi nga xamante ne moom la jox Fallou, même bu ko joxul Fallou sax, ñun dañu koy remercier, ndax nag bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo téye Sénégal nii ci ay ñaan yu baax, waaye téye Sénégal ba bal tàkkul, fetel jugul, dara jugul. Kon Serigne Abdou Karim Mbacke, borom Makaalimal Axlaa, ñu ngi lay sant di la gërëm. Dafa tingal moninu murit rek, li murit yi di def rek. Murit moom, ku ko xamul dégg nga ko ci am ngor, ci mën a jàppale doomu aadama, ci mën a yiir doomu aadama. En tout cas Fallou, ñu ngi koy ñaanal fa mu nekk rek, mu daal di gaaw rek daal di génnaat, ndax xale la, borom karaw gu ñuul la. Waaye di ñaan Sonko ak Jomaay rek ñu daal di ciy taxaw ba xale bi delluwaat rek ci fameem, di jàppale ay rakam yi nga xamante ne ñoom la doon jàppale nag, ndax yaayam dafa ci am ngor, ci mën a jàppale doomu aadama, ci mën a yiir doomu aadama. En tout cas Fallou, ñu ngi koy ñaanal fa mu nekk rek, mu daal di gaaw rek daal di génnaat, ndax xale la, borom karaw gu ñuul la. Waaye di ñaan Sonko ak Jomaay rek ñu daal di ciy taxaw ba xale bi delluwaat rek ci fameem, di jàppale ay rakam yi nga xamante ne ñoom la doon jàppale nag, ndax yaayam dafa daal di làqu, mu yor ay rakam, doon góorgóorlu, di taaba taaba, di dem ca chantier ya, waaye nee naa la di manœuvre, di def lépp pour yiir ay rakkam, aar leen, yor leen. Kon Fallou, ñu ngi lay ñaanal rek fi nga nekk, Yàlla rek moo la fa mën a génne, te yal na la fa Yàlla génne. Ñaan yi la waa Sénégal ñaanal yépp, yal na dal ci sa kaw rek, nga daal di génn foofu nga xamante ne foofu nga nekk. Ñëpp ñu ngi la koy ñaanal, waaye ña doon moon ca Kastu Rajak baak ñëpp la ko ñaanal. Ku nekk nag yaa ngi génn di wax ne sëñ Abdou Karim da ko jox xaalis, ñii naan dëgg la ak du dégg dëgg. En tout cas ñu ngi ñaanal sëñ Abdou Karim, bu fekkee mu ngi ñuy dégg rek, mu ñaanaat ñaan ya nga xamante ne moom la doon def rek, ba daal di wollu doomu jàmbur ji nga xamante ne moom lañ jaay doole rek, daal di koy tëj ci kaso bi. E ale kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan yaayu bébé Binta génn na daal di wax ak Rox. Ñun nag mère, yow sa wax ji nga wax, sa génn bi nga génn ak sa wax ji nga wax, ñun du tax ba ñu bañ bébé Binta. Bëgg nañ ko ba pare, te tey lañ ko gën a bëgg. Bàyyi leen di yàqi Baba Diagne nit, ndax lii nga def nag yàqas gor la. Gor kenn du ko tuutal, gor kenn du ko yàq. Munoo fexe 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 ba bébé Binta fañ ko tegoon rek ñu daal di koy teggi. Tey lañ ko gën a bëgg, tey lañ ko gën a soutenir, tey lañ ko gën a jàppale, waaye tey lañu ko gën a apprécier, ndax xale bu baax la, xale bu am personnalité ak dignité, xale bu am yar, xale bu dal, xale bu tey, xale bu xam lu mu bëgg, xale boo xamante ne nee naa la xoola jëlul boppam rek di ko saam ci mbedd mi. Daa nekk xale waaye am na personnalité ak dignité. Ñu koy ñaanal nag sëy bu barkeel, Yàlla jàppale ko mook borom këram rek, ba lépp lu mu ci song rek daal di koy daan. Nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan ki nga xamante ne mooy doomu Koungheul bi, Mbathio Ndiaye. Nee naa la bu wax ji bëree, duul yeeg fen yi bëri, waaye kaa yi daal di bëri Sénégal, temps yi kaa yi bëri na. Waaye Mbathio moom mu nga ubbi benn boutique am bu ne muut. Boutique ba nag artistes yëpp ñu ngi dem rek di ko soutenir, di ko jàppale, di ko visiter, waaye ñuy def ay vente aussi, muy ñuy jënd, ndax nee naa la ku ci mel ni Maria Sine may sa bige, Maria Sine maar, xool ko, xool ko ak sourire bu rafet bi, moo mën a jàppale nit kay, moo baax ci réew mi. Nee naa la lu waay def di def loxooma nga ca séeri soxna ay dara karaara, baayu moomi, baayu ndeela, baayu jaaga mu ndaw, yaa baax, yaa gore. Nee naa la gis nañ ko ca kër Mbathio ga muy visiter boutique ba, waaye Masiré Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan woyli woyli bi, xool ko sañse beeg suuri bi, Masiré Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan. Ñu daal di mobiliser wu rek daal di dem jàppale ji Mbathio Ndiaye, ndax nee naa la Mbathio nit ku baax la, nit ku dégg daali démb ak daali tey ak daali Masaya, ndax ba mu nekkee fecckat dem ba feccatul tamit dafa dem def création am, continuer rek di def ay affaire am, waaye ba mu daal di ubbi boutique boo xamante ne ci ay kàddu yu waali ñu ngi ko dégg mu naan ko lii kañ nga ko mbébét ak kañ nga ko nas ak kañ nga ko def. Mu nekk nag fierté Sénégal, ndax nee naa la doomu sénégalais moo ko def. Munoon ngaa nekk ci réew mi toog ca buntu pharmacie ya di ñaanaatu, waaye munoon ngaa nekk Sénégal toog ca mbedda ya di ñaanaatu, wala ngay ubbi juróom raay fukk dugal yëngal san ubbil Mbarka Njaay, waaye nee naa la defoo ko. Bu coow li bëree, wax ji bëri, yaa ngi toog sa ruq rek di liggéey rek ba dégg daali démb ak daali tey daali Masaya, nga ubbi sa boutique bu ne muut, am personnalité ak dignité. Yàgg nañ laa yàqi Baba Ndiaye, waaye dara yàquwul, dara ñaawul.
Boutique ba nag nekk foofee, lépp loo xamante ne xeetu baax baax la ci vaisselle ak lunette ak parfum, lépp loo xalaat rek, nee naa la mu nga ca boutique ba mu di ko jaay. Mbathio, ñu lay ñaanal jàmm ak salaam. Nit da ngay am création, nit da ngay liggéey. Nit bu nit ñi di wax dee liggéey, yow boole patak organisé. Nee naa la dafa dem ba kër Youssou Ndour rek daal di jënd ca patak Youssou Ndour ga. Ba mu ca jëndee 15 kilo rek daal di koy làmboo rek, ubbi boutique am di jaay. Artistes ku nekk yaa ngi dem di ko soutenir, yaa ngi koy jàppale. Waaye nee naa la Maria Sin may sa bigee ba mu yeggee dafa daal di ne soxna woowal leen ma soxna, ma laaj ko lu mu bëgg rek ma daal di koy jënd. Loolu nit ku baax rek a koy def. Bu leen neexoon nag du ngeen ko jàppale, ndax jàppale nit ak jël sab xaalis di def ci nit du forcer pour nga def ko. Ku ko def nag dangaa baax am ngor, waaye ki nga koy defal nag da ko jar, ndax du yaafus ci réew mi nga xamante ne moom la ñu nekk. May ñaan rek ne wax dëgg fa Yàlla na ñëpp dem rek daal di koy jàppale, daal di koy soutenir, ndax bu dul dara doomu Sénégal la. Waaye nee naa la mu nekk xale boo xamante ne nit la koo xamante ne ba mu yëkk ba mu jugee ba tey toogu lu nekk rek mu ngi ci dugg rek pour daal di tekki. Doo yaafus, doo bala puuti. Mbathio Ndiaye, nga baax, gën riche, bëri valeur. Man damay bëgg nit nga am personnalité ak dignité di créer. Man bëgguma nit nga ne yàjj ne yasar di yaakaar ci ay nit ak di sàqami te doo lekk. Am na ñoo xam ne ñu ngi fii di duul, di fen, di wax wax joo xam ne teguwul fen, naan am nañu lii, am nañu laa, te Yàlla xam na ne la ñuy wax ne am nañ ko, dañuy sàqami rek, waaye lekkuñu dara, lencuñu dara ca seen gémmiñ tamit, amuñu duuli mbaam. Nee naa la ki nga xamante ne moo am, kii nga xamante ne day def Kajoor di wax, Bawol di wax. Nee naa la yow dangaa def Kajoor di wax, Bawol di wax. Mbathio Ndiaye, yow ci réew mii nga dëkk, fii nga fexe ba tekki fi. Bu la neexoon nga dem Europe. Kii nga xamante ne day def Kajoor di wax, Bawol di wax. Nee naa la yow dangaa def Kajoor di wax, Bawol di wax. Mbathio Ndiaye, yow ci réew mii nga dëkk, fii nga fexe ba tekki fi. Bu la neexoon nga dem Europe nag toog fa di compter poto lampa ya ak di aaye ka tribam, waaye ngay dem ca Tour Eiffel ba di photo, waaye defoo ko. Nee naa la da nga ne sama réew rek a ma ñor, te fii laay tekkee, fii laay ubbee li nga xamante ne rek moom laa bëgg a ubbi rek, Sénégal ñëw di ko jënd. Kon nag ñu ngi lay encourager encore une fois, Mbathio, félicitation. Bu wax ji baree du yow, waaye bu coow li bëree du yow, bu divorce yi bëree ñu koy waxtaane du yow. Nee naa la da nga ne boole patak organiser di liggéey rek. Lu dul liggéey, liggéey a ko gën. Nee naa la boo gisul jëkkër ju la takkit, yaa ngi toog di liggéey, jàpp sa njàmbur, am sa personnalité ak sa dignité. Waa Koungheul yëpp kontaan ci yow. Kuy Bawol Bawol, kuy doomu Koungheul rek, nee naa la kontaan na ci yow. Du boy town rek a war a tekki fii, waaye nee naa la kuy Bawol Bawol, kuy doomu foo munti jóge rek, boo liggéeyee rek da ngay daal di am ni waali kontaanee ci yow ba ñaanal la. Ñaan gi yal na la dal te mariage nag ku mu ñaanal nag da ngay avancé. Nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan? Fatou Ndiaye. Ñu ngi ko gis mu ngay def voyage bu am jom, je pense que. Waaye li ma gën a impressionné ci moom mooy complicité bi nga xamante ne moom la am ak Mame Bousso. Ñu ngay def ay jeu, ku nekk di wax ca ba nga bàyyee école, waaye nee naa la temps ba nga xamante ne moom nga def ca école ba rek daal di bàyyi, mu di ko waxtaanee ak Mame Bousso mi nga xamante ne mooy magam. Ñu am complicité. Nee naa la nit boo bokkee ak moom ndey ak baay rek, am leen complicité yéen ñaan ñëpp di ko waxtaane. Ah, nee naa la en tout cas wax dëgg fa Yàlla, félicitation Fatou Ndiaye, sëy bi yàlla na barke encore une fois. Waaye nee naa la complicité bi nga am ak Mame Bousso, loolu lu ñu neex la, ndax nit bu ngeen bokkee ndey ak baay da ngeen di am complicité, mooy waral lu ngeen songo rek da ngeen koy daal di daan. Nee naa la naar ba coow laa ngay continuer ba tey, mu ngay mettre à sa place ñi nga xamante ne ñoo duggoon ci sëyam di ci wax. Dafa mel ni nag moom daa tekkeeku fireeku ne Yàlla kaay létt ma tey rek laay xel di live. Saa yu ne damay taal sama ring laay rek di ci wax li ma bëgg a wax. En tout cas góor du bëgg a bëri wax, góor day am personnalité ak dignité, góor day jàppa njàmburam. Waaye ñun bëgg laa sedd ci gaalu xaj ge nga toog fa di fa lekk, rafetul te jaaduwul. Demal nga jëli sa jabar bu dee bëgg nga ko, ngeen toogaat daal di sëy. Live yi ngay def naan sama tatouage beeg sama ŋàppateeg ngóoloolu amul benn importance. Demal nga jëli sa jabar bu dee nobb nga ko. Bu fekkee nag nobatoo ko, nga toog nag ci live yi rek di kii, ndax live moom am jot la rek. Toog di wax moom am jot la, ku ko ci am nag na nga ko toog def ko. Waaye yaakaar naa ne am na ñoo xam ne amuñu jot toog di live, ndax ñoom seen liggéey rek moo li nga xamante ne moo leen ñor. Bu leen seetaan sama vidéo ba gis ma ni may bellee nii di naayi samay xeetu collier, waaye sama ñaari jàmbaar yi dar ma ci ginnaaw rek. Xoola, ne ratez surtout pas de venir manger ici le soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu maam sangi, di lekk seeni crevette, calamar, gambas, brochette de lotte, dorade, coof, Poulet frite, poulet yaasa, langouste Cameroun, cigale. Ngeen di ko lekk rek, ñu leen koy servi mu neex a neex a neex. Ne ratez surtout pas de venir manger avec nous. Ça se passe tous les jours comme ça. Nee naa la sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaana a waru ko woon am. Tey nag damaa kontaan, damaa def sama vidéo ba pare. Wax dëgg fa Yàlla, benn rajo ubbeekuwul, kenn dérangé wu ma. I love you toutes mes followers. Thank you.